أنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للقلب من فقد عنهم. على إنني أثني على خير منعم.
Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ñu ñëw rek ci tomb yi nga xam ne war nañ koo waxtaane. Màggal ci contexte Covid. Xam nañ ne Covid bi bi mu tàmbalee, Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy ki njëkk a wane jéego yu am solo ci nu ñuy jàmmaarloo ak jàngoro ji, ndax yëg nañ ne moom moo xam moo njëkk a def déclaration wane ne lépp loo xam ne docteur yi digle nañ ko ci loo xam ne day tax jàngoro ji te tasaaroo, nañ jëfe ndigal loola. Yëmul ca wax ja, waaye dafa yëkkati alalam 200 millions jox ko état bi ngir mu xeex ko mbas mi. Kon loolu ay acte fort la yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jiitu na ci. Gis nga daal di digal ndigal, jox ndigal taalibe yi ñu respecté mesures barrières yi ñu waxoon. Gis nga jumaay Tuuba mu nos ko, joxe ndigal nañ fay julli te limité nombre ba fay julli ci respecté mesures barrières yi, mooy distanciation sociale ak jëfandikoo ay gel. Nga gis ne moom moo jiitu woon ci tabax ci xeex bi, digle ñi nga xam ne dañ leen a quarantaine ñu jàppale leen, di leen jox ay ndimbal, yor leen ba nga xam ne am na ndimbal yoo xam ne Hizbut Tarqiyyah la ko doon jox, ba mujj Touba ca kanam ñu xam seen taxawaay lool ñoom it ci xeex mbas moomu, def ci lu am solo, contribuer lu am solo, am ñoo xam ne sax da leen digaloon ñu jël leen en charge. Kon ku mel noonu nga xam ne moom noonu la jiitu woon ci xeex bi, xam fi àdduna bi toll, yitte yi maanaam wér-gu-yaramu askan wi ñore ko noonu, moo tax bi màggal gi ñëwee it dafa digle ñu màggal, waaye ci anam goo xam ne dañuy respecter mesures barrières yi. Moo tax daaw gis nañ màggal gi amul cérémonie officielle. Ñun bu dee Rawdu Rayaahin, mboolem conférence yi ñu doon organiser dañoo changer format bi. Colloque international lañ waroon def, ndax par ñetti at yu ne lañ ko waroon def, mu tombé woon ak 2020 nekkoon colloque international, waaye colloque boobu dañ ko mujj def en ligne, ànd ci ak université virtuelle bu Sénégal, UVS, ñu def ko en ligne. Boroom xam-xam yu bari ci àdduna bi participé ci, mais ñëpp dañoo dugg ci fañ nekk ñu def seen conférence. Fii it ñu suivre ko ci réseaux sociaux yi, suivre ko ci médias yi. Kon loolu yëpp contexte bi ñu nekk moo tax. Ci it sëriñ bi digle woon nit ay matukaay, ñu séddale ay masque, dem na ba daanaka foo wëlbatiku gis masque ñu koy jëfandikoo. Mën nga ne logique boobu tey moo ñëw ba ci màggaluk ren gi, ndax ak mbooleem daje yi ñu doon def dañuy wax ne nañ cay respecté mesures barrières yi. Ba tax na kii bi doon am cérémonie officielle bi nekk noonu, moom it dañ ko annulé ngir contexte bi ñu nekk. Kon màggal gi dañuy màggal, kenn ku nekk def li nga man ci ay bernde ak jaamu Yàlla, waaye it bàyyi xel ne mbas mi mi ngi fi. Kon loolu yëpp dégg gu sëriñ bi dégg fi jamono toll ak yitte yéene jum yéene nit ñi ñu jariñu, ndax buñ koy dégg day wax ne nag mbas mi ab jaam la ne ñun, jaam boobu nag warta dox suñ digganteeg suñ borom. Kon dañoo war a sabablu ci lu koy tàggoon, waaye waruñoo dox suñ diggante ak suñ diine nag. Li ñu war a def suñ diine, suñuy jaamu Yàlla ak ñuy ñaan Yàlla, loolu mbas mi warta dox suñ digganteeg moom. Ba tax na kon mu digle ñu màggal ci anam goo xam ne dañuy respecter mesures barrières yi, ndax contexte bi ñu nekk moom xam na ko. Kon daal ci gàttal loolu lañ amoon ci ay leeral yoo xam ne doon nañ ko indi ci évolution màggal gi ak dimension culturelle u màggal gi, waaye ak nag contexte bi ñu nekk di contexte Covid 19. Ñu ñaan suñu boroom ñu àggaleñ ci màggal gi ci jàmm, c'est defal jàmm nit ñi, ñëw ak jàmm, dellu ci jàmm, suñu boroom maase sàmm ñëpp, aar ñëpp ci lii di Covid bi, suñu boroom jaare fi jële ko fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
على إنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للقلب من فقد عنهم.